La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Muy addiye ju ñuy indil sëriñ bi. Ren jii nag ñu defoon ko mu toll ci ñetti nag yu ñu fàggu woon, andi woon ko doon ko jébbal sang yi nga xam ne ñoo fi nekkal sëriñ bi te di ko taxawul liggéey bi te mate ko sëkk. Kon loolu rek mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ doon jotal tey sàkku rek képp koo xam ne dégg nga suñu kàddu gi nga ñaanal ñu suñu jàmbaar ji suñu Amdi Khady Fall, sama borom rus ñu ci moom, defal ñu ci moom tawféex ci dundam gi, may ko ak wér ak yàgg fi loolu ba muy kéemtaan. Te sama borom it defal ñu ñun ñi nga xam ne ñooy ay dongaam ñu am ndimbalul mën a ànd ak moom ci liggéey bii, ndax lépp suñu njariñ la. Kon képp koo xam ne da ngaa bokk ci daayira Jazbul Murid bii, ñu ngi lay soññ di jiital ci soññ gi sunu bopp, tey wax ni war nañoo waajaat nag bu baax, ndax kii nga xam ni kat moom la ñu fi sunu maam Cheikh Ibra Fall tegal, képp ku bëgg a ànd ak moom da nga waaj te fas yéene góorgóorlu, ndax ci loolu la xam, ci loolu la mas a nekk. Kon ñun ñëpp nag ñu bàyyi xel loolu. Ñu ngi wàcce foofu suñ kàddu. Njiital liggéey bi nag mooy sëñ Modou Fall mi nga xam ne mooy moom sëñ Amdi Yaasin, moo jiite mbooleem njaboot gi. Xaj na dañ maa jox seen kàddu rek, waaye man kenn laa rek ci biir dongo yooyu. Sëñ Modou mu sëñ Amdi Yaasin nag mooy kilifa liggéey bi. Ñu ngi wàcce foofu suñ kàddu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ci njiital sëriñ Modou Fall, ñu jël nuyoo bi di ko jaari sëñ Bada Fall mii Daaru Xafoor, mu Daaru Xafoor, mu jottali ko mboolem jëwriñ yi ñu waa daayira bi ngir daara ji. Nee na bokk yépp rek, góor ñi ak jigéen ñi, ñu ngi leen di jottali nuyoo sëñ Amdi Xadi, di leen jottali jaajëfam, waaye di seede seen taxawaay, muy taxawaay bu màgg boo xam ni jëfi tey jii firndeel na ko. Fii jamono ji toll ngeen yëngoo nii, ndax lim bii ngeen wax ci ay nag indi jébbal ko sëriñ bi, loolu jëfi pëstéef la, loolu jëfi yéene la. Kon nag na ngeen xam ni seen liggéey bii tegu na ci loxo Sëriñ Amdi Xadi te nangu na ko it. Waaye nu xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall nangu na ko. Mi ngi leen di ñaanal seeni xiiwal yokku te barkeel. Mi ngi ñaan sunu borom sàmm leen, sàmm njaboot gi, tey sàmm leen seen pos-pos, muy seenu taalibe ba te ba dara bañ cee yàqu. Taxawaay yi lépp rafet na. Lu jiitu jëfi tey am na fu ngeen féete sëriñ bi, muy ki fi nekkal maam Cheikh Ibra, muy taxaw taxawaay bu mat sëkk ba am solo ci lépp lu mu xewle, muy ndigalu jóge Sëriñ Tuubaa ak biti xew-xew yi, am fu ngeen ko fi féete ci wàllu xam-xam ak ci wàllu organisation. Téye ko bu baax, taxawu sëriñ bi ci fànn yooyu. Loolu sëriñ bi xam na ko. Liggéey boobu tamit bi ngeen ci nekkee ba sëñ Amdi Xadi nekk maam Cheikh Ibra, loolu da ko feddali. Bi ngeen fi ñëwee da ko feddali, joxaat leen ci ndigal, mu rafetlu ko, ñaanal leen ci Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina ak fu ci waay sëtoo ci góor wala ci jigéen, am ndigalu tëdd Jazbul Murid ci ndigalul sëñ Cheikh Fall mu sëñ Modou Moustapha Fall, xalifa général Baye Fall, ñaa ko sëñ Cheikh Jëmb Fall. Ñu tudde leen Jazbul Murid. Nañu bàyyi xel nag ni ñoom ñii tudde wuñu seen bopp Jazbul Murid, ndax loolu coobare lay doon. Waaye sëriñ Cheikh Jëmb Fall, jëwriñu maam ci Ibrahima Fall, moo leen tudde Jazbul Murid. Ni nga xamante ni sëriñ Amdi Khady Fall day wax ni lu mbir baax baax damay seet fa ca ndigal féete ma féete fa. Kon nag kuréelu Jazbul Murid di sitaati maam ci Ibrahima Fall ci jëwriñu sëñ Moodu Fall mu sëñ Amdi Yaasin Fall ñoo ñëw di jébbale seenub liggéey Ak seeni addiya muy la nga xamante ni mooy seen cosaan te ñu donn ko ci seen maam. Kon nag Faal, ñépp nangul na leen ni feeñal ngeen seen maam ci ñaari peeñ, ndax téere ba nga xamante ni moom la seen maam liggéey tudde ko Jazbul Murid ci luxatu arabiya, rawatina muy luxatu arabiya boo xamante ni mbooleem fóoriye yi mën ngaa lim fukki fóoriye benn la ci mën a tëralal Jazbul Murid mu tëdd na mu war a tëddee. Kon seen maam fa mu yeggan ci xam-xam kenn yëggu fa. Ba noppi nag mu boole ci jëf joo xam te ni jëfi maam ci Ibrahima Fall ji moo fàtteloo doomu aadama yi xam-xamam maam ci Ibrahima Fall bi. Loolee nag jëmmal ngeen tey jëf ji, jëmmal ngeen it xam-xam bi, ndax fu leen laay waaye laaj ci xam-xam di ngeen ko ci wuyu. Ba kër maam ci Ibrahima Fall gii muy daara ji, sëñ Cheikh Jëmb Fall jox leen ko muy lu mat ñeenti kër ngeen def ca daara maam ci Ibrahima Fall, dafa jàngale alquranul karim mi nga xamante ni mboolem xam-xam mi ci alquran ci la daje, ci la tënku, bañ am ci ñu wàcc ñu bari, am ci ñu wattu alquran ñu bari, ngeen téye fa ay donga di jàngal góor ak jigéen. Waaye rawatina nag ngeen defe ko defin woo xamante ni nii moom la Yàlla bëgg, moom la yonent bi bëgg, sharia du leen jam, aqiiqa du leen jam. Ngeen jël daara joo xamante ni da ngeen fay jàngal góor ña, liggéey jeneen daara tudde ko maam Seynabou Ndiaye, dafa jàngal jigéen ñi, jigéen ñi mokkal alxuraan, góor ñi wattu alxuraan, te lépp tegu ci ak sell ni ko seen maam bëggee. Kon nag Fall, loolu nag sëñ bu ngeen ñëwee indi seen xam-xam, indi seen addiya, boolewaat seen pos-pos, jébbal si ko sëñ bi, ñu diglu sëriñ bi, sëñ maam Cheikh, mu jot leen cant sëriñ Amdi Khady Fall ci ñaari yooyu ngeen boole muy jëf ak xam-xam. Kon nag Fall, bisimilah. Sëriñ Modou Fall nee na
Ginnaaw bu ñu santee Yàlla,
ginnaaw bu ñu santee Yàlla,
maa ngi sant sama kilifa yu baax yi.
mi nga sant kilifaam yu baax yii.
Su ma limee doo mën a matal,
Ne bu limee du mën a matal,
waaye danaa ci tudd ñenn rek.
waaye dina ci tudd ñenn rek.
Su boobaa mu yóbbaale ñi ci des ñëpp.
Su boobaa mu yóbbaale ñi des ñëpp.
Ku mel ne sëñ Bada mii
Ku mel ni sëñ Bada Fall Daaru Xafoor mii
ak mboolem ay rakkam yi mbokkal maam Saliou Fall
ak mboolem ay rakkam yi mu bokkal maam Saliou Fall
ak ay magam yi mbokkal maam Saliou Fall,
ak ay magam yi mu bokkal maam Saliou Fall, ne ay jàmbaar lañu lool ci liggéey bi, ndax xam nañu ni maam Saliou Fall ak maam Cheikh Ibrahima Fall duñu ñaar, kenn lañu.
ay jàmbaar loolu lañ ci liggéey bi. Ndax xam nañ ne maam Saliou Fall ak maam Cheikh Ibrahima Fall duñu ñaar, kenn lañ. Fu ñu toll ñu ngi koy sàmm te di ko rafetal ci sunuy baay ak ci sunuy maam ba ci suñuy jëmm yi.
Fu ñu toll ñu ngi koy sàmm te di ko rafetal ci sunuy baay ak ci sunuy maam ba ci sunu jëmm yi.
Kon ñoom amal nañ leen ak cant bu baax a baax ak ñaan.
Kon ameel nañ leen ak cant bu baax ak ñaan.
Di sant suñu mag yu baax yi li ci des ñoom ñëpp, ndax kilifa yëpp ci liggéey bi lañ bokk.
Di sant sunu mag yu baax yi des, dañuy des ñoom ñëpp, ndax kilifa yëpp ci liggéey bi lañu bokk.
Ndax su ma ci limee duma mën a matal, waaye su ma ci tuddee sëñ Fàllu moom sëñ Modou Aminta ak sëñ Moustapha Mbar, su boobaa mën naa yóbbaale seen rakk yëpp.
Ndax bu ma ci limee du ma mën a matal, waaye su ma tuddee sëñ Fallu mu sëñ Moodu Aminta ak sëñ Moustapha Mbar, su boobaa mën naa yóbbal seen rakk yëpp, ndax kenn ku ci nekk ci ñoom la ko tàmbali ci njëg jëm ba ci sëñ Amdi Moodu Mbenda, lépp lu ñu nekk dañuy nekk ci sunu kanam, nekk ci sunu ginnaaw, dina jàppale ci saayir, dina jàppale ci baatin.
Ndax kenn ku ci nekk ci ñoom la ko commencé sëñ Seex jëmm ba ci sëñ Amdi Moodu Mbend, lépp lu ñu nekk dañuy nekk sunu kanam, nekk sunu ginnaaw, di ñu jàppale ci saayir, di ñu jàppale ci baatin. Kon ñoom ñoo ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax.
Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen sant bu baax.
Sëñ Moustapha Guèye mii di sëñ doomi sëñ Baara Guèye, amub cër fa mu nekk, amub cër fii mu ne, di jàmbaar loo ci liggéey bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey.
Sëñ Moustapha Guèye mii di doomi sëñ Baara Guèye, amul cër fa mu nekk, amul cër it fii mu nekk, di jàmbaarloo ci liggéey bi ak mboolem ñi nga xam ñoom lañ sëqal liggéey bi.
Su ma limee doo mën a matal.
Su limee du mën a matal.
Soxna Ndey Fall moom sëñ Seex Fall Baye góor, moom lañ jiital ci jigéen ñi fii ci Touba, mu nekk ci jàmbaar lool, ànd kook ay rakkam yëpp ak soxna Nabou Fall fële ca Dakar, mu yebal soxna Kiné mii
Soxna Ndey Faal moom sëñ Cheikh Fall bàyyi góor, moom lañu jiite ci jigéen ñi fii ci Touba, mu nekk ci jàmbaar lool, ànd ko ay rakkam yépp ak soxna Nabou Fall fële ca Dakar, mu sëñ Abdourahim mu yebal soxna Kiné mii moom sëñ Abdourahim, moom it mu nekk jàmbaar ci liggéey bi.
moom sëñ Abdourahim, mooy mu nekk jàmbaar ci liggéey bi. Lépp lu ñu sëriñ bi mos a sant, muy ci sikkar ak ci tudd ak ci lu mu mën a doon, ñoom ñoo ñëpp dañuy laxasaayu ànd ak ñun ci liggéey ci doole ak ci xam-xam ak ci liggéey.
Lépp lu sëñ mën a sant mu ci sikkar ak ci lu mu mën a doon, ñoom ñépp dañuy laxasaayu ànd nañu ci liggéey bi ci doole ak ci xam-xam ak ci liggéey.
Sëñ maam Cheikh nag li mu wax dégg nañ ko, danañ ko gën a bàyyi xel bu baax, di Incha allahu taala.
Sëñ maam si li mu wax dégg nañu ko, dinañu ko gën a bàyyi xel bu baax, Incha allah taala.
Ndax Cheikh Ibra Fall moom mooy alalu ñëpp.
Ndax Cheikh Fall moom mooy alali ñëpp.
Lépp lu waay di def ci lu baax ak ci organisation ci moom nga ko gisee.
Lépp lu waay def ci lu baax ak ci organisation ci moom nga ko gisee.
Kon ñun danañ gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax incha allahu taala.
Kon ñun dinañu gën a bàyyiwaat xel bu baax. Incha allah taala.
Jërëjëf Fall.
Jërë ngeen jëf Fall.
Sëñ Fall tamit ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaay yi.
Sëñ Fallu nu ngi leen sant baax Fall. Sëñ Alaaji Fall ci taxawaayu rafet yi. Jërë ngeen jëf. Ndala.
Bëgg liggéey bi nañ ciy fas te xam ne attan na ko. Kon damaa bëggoon ñun lépp lu ñuy yëngu mu néew mu bari nañ ciy fas suñu jàmbaar ji fi ne Sëñ Amdi Xadi Fall, sama borom rus ñu ci moom, yàggal ko fi te may ko ak wér. Loolu daal moom lañ ñëwoon nañ ko ci jotal rek Fall.
Tubaarkàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat yéen ñëpp. Xanaa di leen jaajëfal rek, ndax jëf ji moom ku ko gis xam ne jëfu Pastef la, jëfu Murit Saadex la. Te sëriñ bi moom ku ko xam-xam ne moom ci Pastef la nekkoon démb, tey soog a dikk. Kon nag bu amee ñu mel ne yéen ñoo xam ne day ànd ak ñoom jëf ji, ñu taxaw taxawaay Pastef, loolu mënul lu dul sant leen ci. Waaye nag day wax naan jaajëf ju nekk ak soññe la, ak soññe la. Kon nag war na noo fobuwaat. Saa su nekk damay joxe exemple ci jëwriñ yi nga xam dañoo feeñ, sëñ Babacar Mbow, sëñ Omar Seck. Kon ñiin ñii bokk ci njaboot gi war ñoo des ginnaaw. Nañ fobuwaat rek te taxaw, te xam ne nag sunu maam cax nañu de ci jëwriñ yooyu dañoo cax. Kon nag cax bi nag ñun war nañoo taxaw, war nañoo taxaw fobuwaat, taxawee neneen. Lii nag moom day wane ne yéen taxaw ngeen. Yàlla na jëm kanam, yàlla na jëm kanam. Jërëjëf, jërëjëf.
Amiin amiin Fall, amiin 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 Fall, amiin Fall, amiin amiin Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan, ginnaaw bi nu sant Yàlla julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi sant Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, di sant maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, di am mbégte bu baax a baax nag ci sunu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi. Di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi ànd ak wér, noonu lañ koy ñaanale sëñ Amdi Xadi Fall ak mboolem njabootu Serif Assane Fall, mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, bàyyiwun kenn. Di gën a santaat Yàlla bu baax a baax ci daje bi nga xam ne daje nañ ko tey ci daara maam Cheikh Ibrahima Fall, mu nekk àllarba di 19 mars 2025, di 18 fan ci weeru koor. Kon daayira Jazbul Murid bi nga xam ne mooy daayira bi lëkkale mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi, ànd kooku sëti maam Saliou Fall yi ak taalibe yi ak soppe yi, ñooy am mbégte bu baax a baax ci ziyaar bi nga xam ne ñoo ngi ko doon siyaare tey jii sëñ Amdi Xadi Fall mi nga xam ne moo toogee jataayu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ginnaaw bi ñu jébbalee suñu addiya ba pare, yaakaar naa kàddu yi fi jàll ñun ñëpp déglu nañ ko. Loolu nag day am taxawaay yoo xam ne daayira bi yemul ci weeru koor ba weeru koor wu ne rek muy ñëw di siyaare ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall. Daayira bi ab liggéeyam yaatu na lool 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 ba fii ñu nekk di daara maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa danaa ci ñëw léegi ci kanam, muy daara joo xam ne dañ fiy jàngal xale yi alxuraanu karim, di leen yar, di leen tàggat ci njàngaleem Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Ay taxawaayam tamit ci mboolem ndigal yi nga xam ne mi ngi daan roote ci kër Serigne Touba di ñëw kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ci am ay taxawaay muy sikkar si nga xam ne Serigne bi daan na ko sant maam Cheikh Ibrahima Fall. Su boobaa organisation yi jëm ci loolu lépp Serigne bi sunu loxo la koy teg, daayira Jazbul Murid bi. Su dee bis yi nga xam ne dañ ko tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall tamit, sëriñ bi daayira Jazbul Murid mbokk yi ñoom la cay yabal ngir ñu taxawal ko ci taxawaay yu rafet. Bu dee yeneen ak yeneen yu bari yoo xam ne nii sëriñ bi da koy soxlawoo, ñu am ci ay taxawaay yu baree bari ba ci weeru koor gi. Daara ji nag day daara joo xam ne yéen a ngi nii image yi ngeen di jàkkaar lool, li fi jàng ci ay xale bari na lool, macha allah, lim bi takku na lool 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 sax. Te daayira Jazbul Murid lépp ñoom ñoo leen ciy taxawu ci seen kemtalaay kàttan, ndax yaakaar naa sëñ Cheikh Baye Góor mi nga xam ne moom lañ jiital ci wàllu daara ji, muy saytu ndongo yi ak lu jëm ci daara ji, am na ay taxawaay yu am solo yoo xam ne mi ngi koy taxaw ak mboolem sëñ maam Cheikh ak sëñ kilifa yi nga xam ne ñoom lañ ko àndal ñoom ñëpp. Kon nag liggéey bi day liggéey boo xam ne liggéey bu kawe la, ndax weeru deewu ne donc sëñ daara yi rek dana leen fay lu ëpp 50,000. Bu dee rawatina nag ci wàllu dundu dongo yi, wàllu dundu dongo yi ak ci ndugg mi ak ca aju yooyu yëpp, ñu ci am ay taxawaay yu mat sëkk yoo xam ne nii lenn ñoru leen lu dul liggéeyal Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon ci wàllu alxuraan nag moom am nañ ci ay taxawaay yu mat sëkk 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 yoo xam ne nii waxtu wu nekk suba ngoon ñu ngi fexe ba dara du ci laal suuf.
Kon nag loolu ñu ngi ci tàllalaat loxo ñëpp, mboolem fu waay nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñoo ngi lay tàllal sa loxo ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bii nu bokk, muy ci daara maam Cheikh Ibrahima Fall ji, muy ci addiya yi ñuy yóbbu, muy ci mboolem taxawaay yi nga xam ne dañ ko war amee ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu ñu ngi ciy soññi mboolem waa biir réew mi ak bitim réew mi, ñu jàpp si bu baax a baax a baax a baax, te def ci seen addiya, def ci seen i xalaat, def ci seen lépp loo xam ne nii luy amal njariñ daara la, luy amal njariñ mbooloo la. Kon nag ñoo ngi santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di jullit ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yéen ñi nga xam ne yéen a jël si image yi, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla defal leen jàmm te defal ko bépp jullit, te ñaan suñu kilifa yi baax yi suñu borom yàggal leen suñu kanam. Kon nag ñoo ngi sant mboolem ñu seqal liggéey bi, waa kër maam Saliou Fall ñoom ñëpp tamit kenn desut, ak mboolem seex yeeg taalibe yeeg soppe yeeg yëpp. Daayira Jazbul Murid moom dafa ëmb ñëpp, amul frontière. Sëñ Saliou doo doon wax ne du ma fekk lu Yàlla yaatal ma di ko xatal, kon lu Yàlla yaatal kenn waru koo xatal. Kon nag na ci ñëpp gën a taxaw jàpp si, te xam ne liggéey la boo xam ne liggéey bu sëñ Tuubaa nangu la. Kon Yàlla nañ ci saa borom defal tawfeex ak taysiir asiir. Sëñ Seex Xadi Gay ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, sëñ Modou Moustapha Fall ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi toog sunu biir jataay bi, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.